Mbégte, ñun gaynde gi rek lañ doon xaar. Xoolal, man mun naa ñibbi, bilaay mun naa ñibbi fi mu toll nii. Gaynde gi laa bëggoon ah.
Lan mun nga ñibbi?
Non, parce que gis naa gaynde gi rek.
Xoola, marathon 2029 bi moo commencé. Donc déjà ne gars yi waajal 2027, parce que takkusaanu 2027 moom mooy annoncé 2029. Donc on est prêt déjà pour 2029. Vive Sonko, vive les patriotes, vive Pastef.
Moom la boo gisee ñuy kontaan noonu quoi, parce que tey kontaan naa parce que waa Sédhiou ñëw nañu ñu fanaan ci stade bi. Loolu kese kontaan naa.
Stade bi nga
C'est waa Sédhiou, fii la ñu fanaan.
Fii la ñu ngeen fanaan.
Parce que dañoo gëm Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fii la nekk. Man Dakar laa dëkk, mais ñoom dañoo ñëw fii ñu fanaan stade bi. Kon nag ñu maa leen gërëm di leen sant, waa Sédhiou yëpp ak ñoom Ayib Daffé, maa ngi gërëm ñëpp di leen sant.
Ousmane Sonko moom la, lii du Ousmane Sonko. Maanaam boo nangoo li Yàlla dogal, da ngay noppalu. Boo ko nanguwul, doo féex. Kon nag Ousmane Sonko aya.
Man gis naa ci koo xam
Ku ko bañ, ku ko bañ, ku ko bañ Ousmane Sonko, ku ko bañ ci xol bu jeex ak xol bu naqari ak ñàkk dépasse ci ngay dëkk. Man maa la wax lii, Ousmane Sonko lañ gëm ñun, gëmuñu keneen ku dul Ousmane Sonko. Ku ko bañ, ku ko bañ ci ñàkk dépasse ngay dëkk waaw.
Grand, kaay nii, kaay nii. Ayca, ñu jël sa réaction rapidement. Grand, li nga sañ sa grand.
Merci beaucoup.
Ayca, lan lañ mën a jàpp tey jii?
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw gu ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun maanaam man ci wàllum politique xaw ma si dara. Man Sonko rek laa bëgg, Sonko rek laa bëgg. Man maa dox Sonko, xaw man Sonko rek laa li jënd bu ma kenn ku dul Sonko moom képp. Barke Borom Tuubaa kese.
Dégg nga ko, moom nee na moom toppul politique. Ayca, ñëwal, ñu ngi lay nuyu, taxawal nii.
Voilà, merci madame. Man la Mambounama Ndiaye, jege ba Mbour, plus précisément donc commune bu Malicounda, nekk aussi chargé de com cellule Madinatu Salaam Kër Samba Lawbe. Dañoo bëgg a wax Sénégal, wax àddina te lii fi xew. Donc c'est le début d'un commencement. C'est pas nag le début du commencement, mais c'est le début d'un commencement. Xaayaan nag ku dégg séeréer, xaayaan ku dégg séeréer, waxal àddina yëpp, gor yi ñu ngi ànd ak le président Ousmane Sonko. Dañuy doog a door de, te base bi danañ wañ le président Ousmane Sonko. Ñun ay gor lañ, lépp lu mu bëgg ci Sénégal dañ ko ko defal. Te xoolal local yi di ñëw dana ko firndeel. 2029 ñu teg ko ci palais bi. Duñu xuloo, duñu xeex, lim ñu wax rek la ñuy def, yar la ñuy àndal. Waaye danañ wan ne Sénégal ñun ku dul Ousmane Sonko bëgguñu la, te ku dul Ousmane Sonko aussi xamuñu la, amuñ sax jotu wax keneen. Waaye madame, li ma la wax gars yi.
Sénégal la jógee, tout le monde.
Baax waa kañ, jërë ngeen jëf.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen rappeler que ni ñu ngi ba tey Dakar Arena, dañuy continuer jëlal leen réaction. Madame, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Nuyu naa la face caméra, nuyu naa la.
Maa ngi fii, ça va.
Lañ mën a jàpp tey sa teewaay fii?
Ah, en tant que patriote rek, doomu Sonko, bëgg Sonko rek, topp Sonko rek, di ko ñaanal Yàlla jàmm, defal ko jàmm. Ñun Sonko lañ bëgg, Sonko la ñuy topp. Lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi.
Foofu ngeen nekk daal.
Waaw, foofu lañ taxaw, foofu rek la ñuy taxawee de, parce que lim ñu wan la, Sonko dafa ñëw changer politique. Xam nga li ñuy wax àdduna, nit ku nekk lim la wan loolu nga koy jàppee. Dañuy yaakaar ne Sonko daf ñuy influencer su lu bon, fekk ne moom ci lu baax. Ñun luñ gis si moom, ñun loolu lañ koy toppee ba koroog ñu gis si moom loo xamante nii dañ koy weddi. Mais tant que ñun ñu gis si Sonko positivement, positivement boobu rek la ñuy àndee ak moom. Man de loolu laay àndee ak moom, xaw ma nag keneen. Lim ma wan loolu laa koy jàppee ba koroog mu may wan lu baaxul, ma bàyyi ko xooli leneen. Waaw.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Alors dañuy continuer ak yéen rek, jëlal leen réaction ba tey. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na nga def? Man maa ngi tudd Pape Thiam, responsable politique Gossas. Ousmane Sonko ne dari ñun moom rek la ñuy topp. Lan moo tax ñu koy topp? Moom moo wane li tax ñu koy topp. Kan mooy Ousmane Sonko? Ki nga xamante ne bii jub la woote, jubal, jubanti ba pare nekk ci. Kon nag ñun buñ demee ba gisatuñu loolu, ci la ñuy soog a si jéem a sàkk pexe. Mais actuellement nii gisuñu kenn ku dul Ousmane Sonko, topp ñu kenn ku dul Ousmane Sonko. Ku dul Ousmane Sonko soxlawuñ la. Ousmane Sonko kese képp rek dong. Merci beaucoup.
Jaajëf. Alors ba tey dañuy continuer yéen réaction yi nga xamante ne yéen a ngi koy am en direct Dakar Arena. Ngeen gis militant sympathisants yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fu nekk si 14 régions yi pour ñëw teewee rassemblement bi.
Am ngeen aussi en direct sur Evenprod Média l'arrivée du président du parti Pastef les Patriotes, muy Ousmane Sonko, mu dugg si ci salle bi. Ngeen am ko en direct, en exclusivité sur Evenprod Média. Du ñu yem foofu parce que dinañ dugg ak yéen ci salle bi tout à l'heure. Gis ngeen ne salle bi depuis 14 heures, ñii ngeen di gis ci biti ñëpp mënuñu am accès ci salle bi parce que salle bi dafa fees et que moom tamit yegg si na. Xam naa ne cérémonie bi léegi mu démarré, mais loolu tamit da ngeen koy am en direct sur Evenprod Média. Juste dañ leen di jëlal réaction rek par rapport ak patriotes yi nga xamante ne peut-être bàyyeekoo nañ fu nekk pour ñëw. Grand, nuyu naa la, approché wul tuuti.
Maa ngi la fay, soxna Lalla.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alors yaa ngi en direct sur Evenprod Média, lan lañ mën a jàpp tey sa teewaay fii?
Waaw, xanaa amal mbégte rek ak kontaante rek di ñëw si bitinu suñ président Ousmane Sonko. Boobu ba léegi ñoo ngay xaar, teel a Yàlla dafa ñu mën koo gis, di kontaante rek, ànd mbégte bu nga xam ne xamul fu mu yem nag. Suñu xol moo fees, moo tax suñu wax sax mu bari.
Yow fan nga jógee?
Maa ngi jógee ba Tëngéej, Almadi 2. Almadi 2 fa laa jógee ñëw fii. Depuis démb maa ngi woon fële.
Accès si salle?
Fa laa jógee léegi te damay dugaat. Démb maa ngi woon fële Sika, tey maa ngi fii, lépp ngir Ousmane Sonko, di ko gunge nag ba 2029, am ndam lu rëy fii Sénégal. Waxum
balaa laaj, su ma la doon laaj lan moo tax nga topp Ousmane Sonko, loo may wax?
Ousmane Sonko, man dama ko bëgg sama xol. Man dafa am benn affaire bi nga xam ni 2014 la, lii ma la wax lu yàgg la, 2014 la. Xam naa ne moom bàyyi ci xel, mais jour ba ma koy mucc gis, moo ngi ànd ak monsieur le maire Aliou Bey, ñëwoon Taïf. Boobu Aliou Bey moo nga nekk ENDA, si membre ENDA yi la bokkoon, muy recevoir Ousmane Sonko biir Taïf. Boobu ba léegi maa ngi topp waa ji nag di ko jàng. Sama benn frère bu ñu naan Daouda Fall tey moo ma dugal si Ousmane Sonko tamit, ndax kooku dama yàgg wax si affaire Ousmane Sonko, mais du ma xëy xëy rek man jàpp nit, mais dama ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba xam ne que kii nii kat ñun moom la ñuy wër. Te kii nii tey kooku am tey, waxuma Sénégal de, mais Afrique mën na ko jiite, ndax war nañu nga xam ne ñun doy nañu. Waaw, di ko ñaanal nag, di ko ñaanal képp ku ko yéene lu bon, Yàlla këpp si kaw, te képp ku bëgg Ousmane Sonko doon président, Yàlla bu fekk 2029.
Restez connectés, dañuy dugg ci salle bi ak yéen, ngeen am ambiance bi, après ñu dellu si waat. C'est bon grand, ça va.
Ñu ñëw fii, mën naa ni Ousmane Sonko moo ko waral, mais damay faral wax toujours, gars yi dañuy wax ni projet bi, mais projet nag bëri woon Sénégal, mais problème bi mooy ku ko jiite lañ amoon problème bi. Yàlla dogal ñu am koo xamante ni pare na pour taxaw projet boobu. Li ñu war ñun jeunes yi mooy ñu topp ci ginnaaw. Sénégal, damay woo jeunes yëpp ñu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko pour sàmm projet boobu. Sénégal su baaxee, ñun ñëpp la baaxal, parce que 1960 bi ñu amee indépendance ak léegi, ku ne jaar na fi ba tey Sénégal mel ni meloon. Léegi nag dafa jot sëkk ñun suñu maam yi li ñu dund, suñu baay yi dund ko, ñun ñu dund ko, suñuy doom ak suñuy sët bañ koo dund. Loolu nag li tax ñu man ko mooy ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, so projet bi dem 2050, incha Allah.
Merci beaucoup. Alors di jaajëfal internautes yi, ñu dugg ci salle bi rapidement ñëwaat.
Développé à jamais.
Alors gis nañ démb ci congrès bi aussi ñu dem de façon officielle, non seulement li nga xamante ne moom mooy tabb ki jiite parti bi, mais yow à l'occurrence ñu gis la ci coalition APT, nga ne da nga seeyal sa parti biir Pastef. Lan moo waral décision?
Waaw, xam nga boo seetloo, grand parti ak Pastef dañu yàgg. Xam nga wax naa ko démb, barki démb ci réunion bi, naa bu ngeen seetloo, képp kuy suivre sama actualité politique depuis 2015, man ak Ousmane Sonko ñu ngi ànd, ñoo bokk coalition yëpp, gor ca wax ja, maa ngi ko wattu Sénégal ba ci Yewwi Askan Wi. Donc ça veut dire que loolu am nañ ay convergence de vues yoo xam ne nii ñoo ko bokk.
Convergence de vues yooyu nag dafa fekk dañoo bokk programme. Suñu programme yëpp li ci ëpp mooy nous sommes des panafricanistes, nous sommes des souverainistes et nous sommes aussi pour le patriotisme économique. Donc loolu ay qualités yu ñu bokk la. Maintenant coalition Sénégal dafa doy nag, parce que coalition li muy indi mooy boo seetloo coalition yëpp dañuy ànd ba pare ci mujjandaw ga mu tasaaroo, te loolu baaxul. Léegi nag ñun dañoo décider ne dañuy boole suñu doole parce que mbooloo mooy doole. Loolu moo tax ñu accepté nag leadership Ousmane Sonko, parce que nag ku soxorul xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal yi moom lañ jox bopp. Léegi nag loolu boo ko xamee dañuy ñëw ànd ak moom, mu nekk suñu xarit, nekk suñu rak, ñu boole suñu doole jàppale ko, mu jàppale ñu ñun it, ñun ñëpp ñu ànd jàppalante pour Sénégal. Jërëjëf.
Alors muy nekkoon Malick Gakou, wax na ko le fait que mu jël partem seeyal ko au sein de Pastef, apporté na aussi les clarifications par rapport ak décision boobu nga xam ne jël na ko. Nii la ñuy demee ak yéen saa su nekk. Donc dañuy delluwaat ci salle bi rapidement, joxaat leen ambiance bi foofu le temps que ñuy jëlaat arrivé peut-être yeneen leaders yi ak yeneen délégation yi, su ko defee ñu dellu si waat. Donc ñu dem ci salle bi rapidement.
Daa liggéey am lu baax wal ma ndubee daanu moom mi bokk ak soxna Astu Waalo yaay Maam Jaara Ba. El Malick sëtu Sëriñ Fallu deret wàlliw nga yow ndax soxna Mati ñangoy maam jàmbaaru Ousmane Sonko sa way wi du ma sa fay. Loxoy loxoy Kumba jaayul tontu buur yombul sama ba Jolof mare naan. Dem ak dik sa jëf day fay yaay sa tuda baax soxna Safiyatu Ñang mooy yaayam. Tàccu leen El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick
Pastef Congo, Pastef Congo gars yu bëri ñëw nañ fii, Pastef Allemagne ñoo ngi fii, Pastef fépp mu ngi fi. Diaspora bi gis ngeen weddi gis bokku si, dañ ñu tere ñu dugg, mënuñu dugg te ça fait mal, dafa ñaaw, dañ ñu teefee rek xaw ma lan la. Pourtant ñu ngi yor suñ gis nga ñu xam nga weddi gis bokku si lu ñu war a am.
Est-ce que du lan mooy problème bi?
Problème bi mooy dem nañ ñu ne ñu duñ dugg, dafa fees point barre, dafa fees point barre. Te ñun ku wax Pastef, projet Pastef, ah xam nga ne diaspora bi moo tax, diaspora bi amul luñ dajut. Biñ fi coupé internet bi kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Ñun ñoo doo def ay pexe pour sénégalais yi mën a am internet, accès à l'internet, mën a am accès à l'information. Ñu combattre bu baax a baax si Pastef. 95% yi Pastef bu gisee mu tax gannaaw Yàlla ñun la. Ba gis nga ñu ngi nii, gis nga lu ñu faya tey, c'est pas normal. Man je dénonce avec toute énergie, dama koy dénoncer. Lu ñaaw la, rafetul. Waaw, ñu daggee seen tigéen ñëpp ñëw, ñu ñëpp am na ñu bëri ñu ngi fee noo toog, ñenn ñi dañoo gedd ñibbi nag, billahi wallahi. Ñu si dugg ñu matuñ 10 personnes, ça fait mal quoi.
Aussi lan ngay yóbbante responsable yi, ñi nga xam ne ñooy organiser?
Responsable yi kenn, il y a un député que je salue, mooy député de la diaspora de Gambie. Kooku vraiment taxawu nañu, def na lu mu mën, comprendre nga. Depuis bi ñu ñëwee ba léegi mu ngi ñu taxawu. Am na kenn koo xamante ni bon mu ngi tudd kii Gisee, Bokar Gisee, Pastef Émirat la, taxawu nañu nu mu waree, moom jàmbaar la. Mais ñenn ñu si des ñi moom mooy loolu. Waaw, loolu la quoi vraiment. Waaw, boo bëggee ñii ñëpp ay Pastef kii lañ ñu wax waaw.
Pastef Finlande waaw, ñu ngi nii. Boo dañoo yor suñu carte, dañoo évité woon. Déjà ñëw nañ ba fii depuis boobu man am nañ fi une heure de temps, 2 heures de temps.
Yegg si.
Ni ma agsi naa presque une heure et demie, 11, une heure et demie, moom agsi na 11 heures. On est là, xaar nañ lu yàgg mënuñoo dugg. Déjà ñu ngi nii, après dañuy obligé dem ñibbi parce que nee nañ ñu si biir dafa fees. Donc comme dafa fees, ñoom xam nañ dafa fees, pas besoin ñu ñuy jox ay carte bu ñuy éviter. Donc noonu la ko gisee daal. Léegi nee nañ dafa fees, léegi nan ñibbi. Bon, après nous on va voir comment on va faire. Ok.
Merci. Désolé ah. Alors dégg ngeen ñoom li ñu nekk di réclamer. Wax nañu ne dañu déplacé wu ñëw ba jóge ba Finlande ak Pastef bu Congo. Donc déplacé wu nañ ñëw fii depuis ce matin, mënuñu dugg ci salle bi, amuñu accès ci salle bi. Donc loolu la ñu doon dénoncé. Donc mu bon mu nekk mbir moo xamante ni peut-être ñi nga xam ne ñoo gérer organisation bi peut-être dinañ ci tenir en considération pour la prochaine fois. Mais l'essentiel mooy Evenprod Média permettre na leen ñu lancer message bi nga xamante ne ñoom bëggoon nañu ko lancer par rapport ak seen teewaay tey. Alors gis naa ne salle bi li nga xam ne moom mooy ambiance bi mi ngi continuer. Donc dañ leen di bàyyi rek ngeen delluwaat ci salle bi, après ñun tamit ñu ñëwaat ak yéen.
Même si le ciel tombait, Tout le monde.